Asalaamaaleykum wa rahmatullah. In alhamdulillah nahmaduhu taala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati ahmalina. Man yahdillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyiduna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ginnaaw bu nu sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba li mu yéene liggéey lislaam, yéene ko liggéey Sëriñ Tuubaa, suñu borom may ko kattan gu mu ko àggale te nu ànd ko ak moom. Di am lu ñuy naqarlu loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci Modap, te Modap bu ñu ko waxee mooy doomu daara ci Touba. Doomu daara nag dafa yaatu lool, am lu rëy lu mu représenté ci parti bii nga xam ne mooy Pastef. Ñu xeexal ko, daj ci lu ne ci jamono yu metti, jamono yu metti. Loolu nag nga xam ne président Ousmane, président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, li ñu metti ñoom ñaar teguñu ñu ko. Dafa am ñoo xamante ni ñoo jiite Modap, ku ñuy wax Omar Bamba Diop ak oustaz Tahir Fall. Ba jamono yu metti ñu daan ñëw fii, ñëw nañ fii, Tahir Fall ñëw na ba fii ci kër gi, ma ànd ak moom ñu dem def sa ak defi conférence de presse boo xam ne ñu ngi ko defoon sama kër jarbaat fii ci Guy Mbind, ci jamono yu metti booba ñii ñëpp ñu nga fa woon. Sëñ Xaadim Diop mi tudde na ko doom, sëñ Abdou Khadim Sarr mi booba waxtaan wañ fa doon waxtaane yëpp, ñun daanaka man maa fa jël kàddu, moom mu jël fa kàddu, moom sëñ Abdou Khadim mi la ca kàddu ga ca nga ko ñetteel mooy Tahir Fall. Mu nekk loo xam ne dañ ko doon xeex, dëkkuñu ba tey rek, maanaam ñu doog di kaas, maanaam dañ ko àndoon ak ñoom. Jamono yooyu Omar Bamba Diop mi ngi ñu téye, ñu jógewaat fi dem ba Dakar, ma représenté Modap, teewal leen fa Touba gépp, wax fa ci seenu tur. Léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne Yàlla jox nañu pouvoir bi, léegi dafa am ba ñuy tànn député yi, la doonoon yoon, alxuraan jàngal nu ko, bu ñu ko tànnee woon noona, amaana lii ñuy def nii kon conférence de presse bi ñuy woote wala di ko am lu ñuy naqarlu kon du am. Ba loolu amee, ñoom ñi nekk ci bopp bi mooy Omar Bamba Diop ak Tahir Fall, dañoo réunion seen biir, tànn ñañu tànn, mooy ñeenti député yi nga xam ne moom lañ tànn, nga xam ne département Mbacké amu ci benn député. Muy lu ñaaw loo xam ne kenn mënu ko rafetlu, ndax doomu daara mënoo ko tudd ci Sénégal, département Mbacké bay ci waar woo xam ne kenn, maanaam kenn bayu ko ci, ba noppi ñu toll ci noonu. Loolu mooy première erreur bu ñu def, te loolu baaxul ci koo xamante ni da ngaa, maanaam da ngeen a bokk lu ngeen bëgg, ndax ñun ñëpp ñoo bokk di liggéeyal président Ousmane Sonko, jàpp nañu ni moo gën ci réew mi. Bi loolu amee, ñu billet Makka yi nga xam ne ñoom lañ joxe daaw, ñaari billet la, ñoom ñaar ñu dem. Ren jii ñu joxewaat juróomi billet, ñoom juróomi billet yi ñu tànn ko jëmale ko fa mu leen ne fa leen neex. Kon day mel ni ñun bi ñuy xeex ak ñoom, ñun nag ay billet Makka rek taxuñoo jóg, waaye li ñu bëgg mooy lépp dafa war a rafet. Comme dafa metti woon ñu bokkoon ko ak ñoom, bu ñu demee ba dara xew dañoo war a woo waxtaan ceeg ñun, rawatina loo xam ne alxuraan moo nu tànnal. Su ngeen nekkee mbooloo di séddale loo xam ne la ngeen séddale ñëpp mënuñu ko am, da ngeen koy tegoo bant. Bu ñu delloo ci suratu Saafat, danañ fekk sunu borom subhaanahu wa taala di wax foofa: wa inna yunusa la min al mursalin is abaxa ilal fulkil mashun fa saahama fa kaana min al mudhadin. Na nga xam ne Yunus kat ci yonente yi ñu tànn yónni ko ci la bokk. Fàttalikul nag is ba nga xamee ne abaxa ilal fulkil mashun, ba nga xam daa nekkoon ci aw nitam, mu woo leen ci Yàlla, ñooña lankal ko bañ ko wuy si, mu daal di découragé, mel ni ku génn te amul ndigalul génn. Bi mu ko defee nag, mu tàbbi ci gaal. Bi mu tàbbee ci gaal nag, gaal gi di waaj a diig. Waa gaal ga ne: ah, am na sabab buy diigal suñu gaal gi, nañu tegoo bant ba xam ku mu moom la. Alxuraan naan fa saaxama, ñu tegoonte bant, fa kaana bant ba nekk na minal muddahadiina, ca ñi nga xam ne moom la ñot, moom la bant ba dal ci kaw moom Seydina Yunus. Ñu tegawaat ko bant, bant ba dalaat ci kawam, ñu tegawaat ko bant, bant ba dalaat ci kawam, ñu daal koy jël guta mbay ko sànni ko ci ndox mi. Bañ ko sànni ci ndox mi nag, fal taxama wan na ko alxoota jën wa. Waaye sunu borom daa daal di xibaar jën wa ni ko: lii ngay wan du ab dund ci yow, wannal téye, waaye nag bu mu rees. Waxu moom Yunus mu lii mun def na luñ ko yedde, waaye nag dafa def lu am solo, mooy delluwaat ginnaaw. Falaw laa annahu kaana minal musabbihiina, dogon ko nag bokkuloon di bokk ci ñi sàbbal suñu borom bi mu nekkee ci biir jën wa. Suñu borom may wax de, mu ne la labisa dina sax fu muy sax fii batnihi ci biir jën wi ba kañ? Illaa yawmi yubxasuuna, ba ëllëg yowmal xiyaam, bu ma dekkalee jaam ñëpp, ma dekkal ko foofu ci biir jën wa. Waaye ma nga fay wax di la wax: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, ba def fa 40 guddi. Suñu borom jox ndigal nag jën wi mu gëx ko fu ñuy wax nii na. Waaw, moo tax mu ni fa nabasnaahu bil araa'i wa saqim, ñu sànni ko ca ndànd fay goo xam ne amuti garab.
Mu ràgge lool moom Seydina Yunus. Loolu nag li ñu ci jublu mooy kon dañuy wane ne am nañ delluwaay ñun. Ab julit, alxuraan dafa xam ne wa in tanaasaw fi shay'in farudduhu ilallah. Bu ngeen demee ba réeroo, da ngeen di delluwaat ci Yàlla. Ñoom nag li ñu def amuñu ci benn dalil. Duñ indi aay, benn aay alxuraan bu wax ni ñu séddale, ñu séddale, duñ ko indi. Duñu indi benn hadis, duñu indi benn mbind moo xamante ni suñu yaakaar la. Ñun suñ Tuubaa la ñuy référence, donte am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi référence ci yeneen mag. Waaye li ñu metti mooy li nga xam ne moo war a am tey ngor mooy ginnaaw ñun dañoo bokkoon doon xeex ak ñoom ca jamono yi muy metti, lépp lu ñuy def dañ ko war a toog waxtaane ko ak ñun. Luñ cay déggoo ñu déggoo ca, buñ ca déggoowut ñu seet maanaam comme solution bii nga xam ne moom la ñu alxuraan tànnal. Loolu mooy li nga xam ni mooy liñ ci naqari, ndax fii ñi fi nekk ñëpp ci comme kii ñu doon conférence presse yi ñu doon def yëpp, dara ump leen ci. Sëñ Abdou Khadim Sarr mi booba ma nga fa, sëñ Khadim Diop mi ma nga fa, ñoom ñëpp ma nga fa, tudde na ko sax doom. Loolu nag dafa baaxul ci ab part bi. Loolu amee, woo naa Omar Bamba Diop, jot ko, xamal ko ni ko lii nga def. Mu ne ma ñooñu yàgg na ci. Mënu ko déedéet, loolu du dëgg. Li nga war a def, li nga séddalee mbir mi tegul ci dëgg, tegul ci yoon. Mu xam ne wax ji ma koy wax ni arrangé wu ko, mu daal di ni waa baax na kon ba ci kanam, daal di nangul ñu ubbi débat bi. Loolu amee itam, woo naa Cheikh Thioro Mbacké, waxtaan ci ak moom. Cheikh Thioro it daf may wax ni ma daal ëppante ngeen ak ay billets. Ñun di question di ak ay billets, waaye dañoo xam ni yoon wi ñu dog du aw yoon, dafa defaru ndoxalin lañu rafetlu wul. Te yoon wi dafa mel ni jub, jubal, jubbanti, loolu la Diomaye wax. Te ñoom li ñu def dëppoowut ak jub, dëppoowut ak jubal, dëppoowut ak jubbanti. Moom ni mu ko joxee mooy ki mu dafa tànn kenn ku ñuy wax Cheikh Niass. Waaw, yenn ci des daanaka ay ci côté la, kii dafa tànn waayam, kee tànn waayam, ñu daal di koy séddoo. Mooy ko moom noonu la demee. Waaw, dafa tànn ñi ko neex te yëgaluñ ko ci anam, te loolu defu ko benn yoon. Def nañ ko ci seeni député, def nañ ko ci ñu xalaat ni ëllëg dana leneen danañ ñu ko def jiwaat. Looloo tax ñu ni comme nag ñun dañoo nekkoon ci combat bi, doon ci xeex, te Yàlla képp bàyyi ñu, ndax kenn ñun ñi maanaam bàyyiwul xel ci poste ci dara ci état bi, ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñi la la war yaa nga ca. Waaye nag buñ jëlee dara tuddale ko, mbubbale ko daara, jox ko doomi daara, war naa dellu ci seeni borom. La muy delloo seen borom nag, alxuraan moo nu ko jàngal, wax naa la ko léegi. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu naqari, moom la ñuy.
Da nga jàpp ne Bamba Diop ak ñi ñànk mouvement bi joxuñ cër doomu daara yi nekkee ci Touba, ndax lépp lu ñu def dañ leen ci génn?
Loolu mooy li am effectivement. Joxuñu ci benn, dañoo joxul cër. Loolu mooy li am, mooy loolu nga jàpp ni moom loolu nga ma laaj mooy li am, maanaam dañoo joxul benn cër. Ñoom boo xoolee sax groupe bi nga xam ne moom la ñu bokkoon, mooy groupe bu Modab, daanaka duggatuñ ci, duñ ci wax dara. Dañoo fekk loo xam ne mbooloo ñoo ko bokk, ñu nekk ñaar rek nekk ca kaw di def ne leen neex. Loolu nag la ñuy dénoncé. Xam nañu ni lii daf ump na président, ump na Diomaye, ump na Sonko, ndax jàpp naa ne lii dëppawut ak jub, dëppawut ak jubal, dëppawut ak jubanti. Loolu la ñuy moo tax ñu leen di kalaame ngir ñoom ñu xam ni alerte leen, xam ni lii mënta dem, te loolu baaxul ci parti bi.
Ndax da nga jàpp ne ni ñu yoree kuréelu Modab bi sax daa baaxul sax?
Baaxul kay, même niñ ko jàppee, niñ ko yoree baaxul, ndax li tax ñoom duñ déggoo li ma wax, groupe bi nga xam ne mooy groupe Modab bi sax, ñoom duggatuñ ci wax ci benn ki. Ñoom daa mel dañoo utiliser ca, dañoo woote ci turu Modab ba ñëpp wuy si leen, ñu nekk ca kaw di lijjanti seen projet bopp, bàyyi nit ñi mel ni ku amul koo xam ne daal nit ñi daal amatul, amuñu lu ñu bëgg, amuñu xam-xam. Te nit koo xam ne dafa jàng li nga jàng, xam li nga xam, booy def ak moom, ndax sëñ Saliou Mbacké dafa am lu mu ñu jàngaloon, dafa waxoon ni jàmm liy tax mu mën a am mooy nit ku ne li mu bëggal boppam daf koy bëggal moromam. Lépp loo xam ne jàpp nga ne yeyoo nga ko, nga yeyale ko sa morom. Na nga bëgg ku la ko def, nga di ko def nit ñi. Daal ne sa borom bu tuddee sa ayib dalaa bëgg a jéggal, waaye sa morom bu tuddee sa ayib dalaa bëgg a weer. Te am na fi waxtaan wu ñu fi def Ndakaar woo xam ne man ak ku ñuy wax Toussaint Manga ak Tahir Fall, ñoom ñoo ko def ci siège Pastef, ma représenté Touba. Kon jàpp naa ne mbir mi bi mu amee mooy Toussaint Manga mi ñu dénk LONASE, Tahir Fall moom mooy nekk conseil président. Kon jàpp naa ne mbir mi jëkkuñu ba tey ñu ciy wax, maanaam dañ cee àndoon ak ñoom di ci xeex, di taal suñu oto, di dox suñu itte, am bokk ci benn itte lu ne bu ñuy war a cotiser ñu cotiser. Kon buñ jekkee ba heure bi mu mel dañoo beddi sa beddi beddi lu toll ni Touba, ndax daara boo ko tuddee Sénégal ni Touba ni Diourbel ba noppi nga ginnaawal leen, joxoo ci kenn. Loolu boo nee li ngay wax def, li ngay def dëgg la, doolu dëgg.
Lan ngeen di wax seen président parti bi Ousmane Sonko?
Li ñu koy wax mooy mu summi li ñuy sàkku mooy Omar Bamba Diop ak Omar ak Tahir Fall Nañ summi seen mbalaanu kiiraay, parce que ni nga xam ne moom la ñuy doxee démissionné. Bu fekkee loolu mënta nekk, nay ret lii nga xam ne moom la ñu teg ñoom muy MODAP, nañ ko génn ci seen loxo, ñu seet weneen yeneen loxo yu ñu ko teg, ndax yoo xamante ni loxo yu maandu la. Loolu daal moom la ñuy sàkku ci ñun, ndax bu ñu sañoon li ñu doon xeex démb moom la, maanaam ñu am ci ndam, te yoon woowu mooy jub ak jubal ak jubbanti. Kon loolu mooy li nga xam ne bu ñu sañoon daal, dara luy naqari parti bi wala dara loo xamante ni luy ayibal parti bi la, duñ ko def. Te ñoom li ñuy def baaxul ci parti bi, baaxul ci parti bi. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon mettitlu. Kon damay jox sëñ Abdou Khadim moom mu dugal ci ay kàddu. Omar Bamba Diop mooy député, mais Tahir Fall président conseil président la nekkoon. Moom sax wax nañu ni fan jamono yee ca gannaaw rek def na erreur bu rëy ci tariix xaadiriya ba ñu wax ni wàcce nañ ko sax, waaye loolu sax xaw ma wér na, xaw ma wérul.
Léegi Omar Bamba Diop moom mooy député, ñoom kan mooy président ak ñoom lan ak lan lañ nekk ci MODAP?
Maanaam kii dafa nekk coordonnateur mu Omar Bamba Diop dafa créer MODAP, daf ko créer.
Kuy coordonnateur bi ak kuy président bi?
Quoi, MODAP ci boppam, Omar Bamba ci boppam, ndax ku ñuy wax Cheikh Niass moo nekk coordonnateur bi, waaye fi ne coordonnateur bi daanaka xamu ci dara. Man Cheikh Niass damay diggante moom. Dañuy def li ñuy def, la ñuy def. Ñoom ñaar daal ñoo féetewoo li ñuy féetewoo, di def li ñuy def. Loolu nag moo tax ma ne nag comme dama ne nii ma woo ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon xeex bi, nañ ko ñaxtu, xam ni ñi am na ñi ñu ko séqal ni ñuy def jëfi mala la. Ñu baal ma ci kàddu gi, jëfi mala, ndax nit da ngay def jëfi nit daal. Waaw, loolu nag mooy li nga xam ne mooy li ñu metti, ndax nit bu fekkente ni da ngaa jàpp ne ki ngay jëflanteel sa nawle la, jàng na, borom xam-xam la, war nga koo respecté comme ni nga respecté, ni ko respecté, surtout koo xam ne yow lépp loo daan wax ci njëlbeen gi yaa ngi daan dugg ak moom. Boo demee ba nga xam ne mbir mi dafa soppi, nga doxee noo xamante ni dëppoowut ak yoon. Loolu mooy li ñu naqari, moo tax ñu nañ daje ñun ñëpp daal ñaawlu ko. Waaye ñun li ñuy balaame daal moom ña génnul Omar Bamba Diop ak Tahir Fall. Et Cheikh Thioro Mbacké jot naa ko wax naa ci ak moom, waaye moom it taxawaay bi ko ci war a defu ko, ndax ginnaaw moom moo fi nekkal président Ousmane Sonko, jàpp naa ne am na responsabilité yu bari yoo xam ne bu xewee warut a taxaw di ko seetaan. Même bu ci Omar Bamba dee tëral, war na ko dee du doonu defee nii, loolu responsabilité.